Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen jaajëfal. Bon, tey nag on va parler inauguration bi nga xam ne xew na fi démb ak menaces yi nga xam ne Aliou Sall génn na ko, brandir ko devant tout le monde, di xëbalaate. May wax rek ne ak inauguration bi, comme ni ñu koy waxee rek, inauguration bi nga xam ne xew na démb, c'est juste il y a un proverbe qui dit: wax ma ñan ñooy sa jeunesse su tey, ma wax la ban dëkk ngay am suba. Man bi ma gisee nit ñi di daw foofu noonu, di sànnintey xeer, di dem ci inauguration beeg yooyu noonu, je pensais que ndax dañ leen fay jox xaalis wala ils ont quelque chose à gagner dedans wala affaire yooyu, parce que dem pour dem nii rek, c'est bien beau, mais parfois da ngay gis ne Sénégalais yi seen xalaat dafa xaw a gàtt, dafa xaw a gàtt, parce que pour un moment de plaisir instantané, maanaam nañu dem ñu feetu benn moment, am na ay lekk, am na ay naan, affaire yooyu, mais tu vois tout le monde ñëw, ñu dem, ñoom ñëpp xiif. Li leen fa yóbbu, c'était même pas seulement pour inauguration, mais jàpp naa ne liñ ne leen lekk am na fa, naan am na fa, parce que gars yi dañoo xiif, dañoo sonn. Ils sont capables de tout faire pour dem dugg foofu, parce que ils sont pour avoir une bouteille de boisson, lekk benn cake, jàpp nañ ne seen àdduna neex na. Mais ñun, ban jeunesse la ñu am? Ban jeunesse, genre jeunesse la ñu am? Une jeunesse qui n'est pas réfléchie du tout. Parce que tey jii nii, bu fekkoon ne sax, parce que boo xoolee ci indice yi rek, yow war na la ne carrément xale yi kenn liggéeyul, xale yi kenn liggéeyul. Yow jeunesse bi nga xam ne yow ñoom foofu nga waroon kii, ay paa nga fa waroon fekk, ay ñoo xamante ni presque ay retraité lañ, ñoo xamante ni maanaam dañu liggéey ba jël vacances wala affaire yooyu noonu. Mais toute une jeunesse, ñëpp a ngi fa, ñëpp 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 ñu dem foofu, parce que nee nañ Macky Sall yee yaay da koy tuddee Abdoulaye Wade. Pourquoi mu koy tuddee Abdoulaye Wade? Yàlla rek a xam. Parce que comme gars yi nee nañ moom, xam nga, seeni plan la ñuy jéem a doxal jusqu'à présent, te ñun moom duñu jóg di xalaat ne ñoom dañuy teg seen plan pour seulement préparer Karim. Te man loolu laa gëm, loolu laa yàgg gëm, te dinaa ko yàgg a défendre ci fu ma mënti toog, dinaa ko wax ne ñoom loolu la ñu mës a préparer. Lan moo tax Abdoulaye Wade, il a jamais voulu être avec l'opposition? Lan moo tax décision yu mës a jël yëpp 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 Macky Sall la arrangé? Mooy loolu. Mais nag man li ma gën a metti mooy le fait que ñu tuddee place bi Abdoulaye Wade. Mënoon naa ko gën a accepter sax ñu gën ko ñu tuddee ko keneen. Man bu ñu ko tuddee woon keneen ku mel ni Lamine Dia, Lamine Diack wala keneen ak keneen, mais Abdoulaye Wade. Mais bu ñu xoolee événement passé yi nga xam ne en 2012, ñaata nit la Abdoulaye Wade faat? Ñaata nit? Abdoulaye Wade du référence, du référence yi dara. Mook Macky Sall mii ñooyam, du ñu référence yi dara, parce que pour un troisième mandat tax na ñu rey ay Sénégalais yu bari. Am na ñoo xamante nii tey jii nii, paix à leur âme, mais am na ñoo xamante nii tey jii nii vraiment fi ñu tëdd tey jii nii seen xol seddul, parce que lan? Ablaye Wade moom la ñu tuddee sunu stade bi gën a rëy Sénégal, stade bu bees moom la ñu ko tuddee. Tout simplement, c'est de la politique politicienne que Macky Sall veut réparer quelque chose boo xamante ni teg na ko tort ci Ablaye Wade. Te jàpp naa ne sax tegu ko tort, parce que ñoom ñëpp seeni deal, ils sont capables de tout faire, ils sont capables de tout faire. Parce que souvent on dit que waaye Karim mu ngi woon prison wala affaire yooyu, mais Karim ban prison la nekkoon? Réfléchissez bien, Karim ban prison la nekkoon? Prison boo xamante ni nii maanaam yow fi ngay tëdd day nooy, yow da ngay am clim, yow da ngay lekk-lekk lu baax. Gis nga, ñun Sénégal ñoo war a bàyyi loolu. Prison yi dañ ko war a yemale ñëpp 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 yem, xam nga. Parce que tamit bu fekkee da ngay gis ñoo xamante ni dañu ñëw dugg, ñu leen di dankale, ñenn ñu ñëw jox leen ab salon ñuy tëdd nekk, maanaam dañuy mel ni ku nekk seen kër, seen jabar rek lañ dul gis, te peut-être sax dañuy gis seen jabar, parce que loolu moom j'en doute. Dañuy gis seen i jabar, dañuy gis seen i doom, dañuy am visite, dañuy génn nu mu leen neexee, parce que maanaam ce sont les intouchables, xam nga. Te loolu noonu tey jii war nañ ko xoolaat, parce que prison sénégalais yi, lan moo tax ñuy privilégier koo xamante ni nii maanaam peut-être dafa doon gérer ay poste, mais tey jii ñu jël koo xamante ni nii maanaam masul gérer poste, ñëw dugal leen ci ay paquetage? Il faut que tamit ñun Sénégalais yi ñu xam lu ñu bëgg, ñu xam lu ñu bëgg, parce que bu fekkee dañuy jël ministre, waruñu ko tëj fi nga xam ne fa la ñuy tëj nit ñi. Mais nit kooku noonu, ministre boobu nga doon gis, wala mu sàcc, wala mu def leneen, wala maire bi, wala affaire yooyu noonu, ñun ñëpp ñoo yem ci kanamu Yàlla, ñoo yem ci kanamu société bi, amul privilégié. Mais soit comme que nee nañ Macky Sall moom wala xaw ma Karim Wade moom mu ngi woon prison, man jàpp naa ne nekkul woon prison, maison de repos la nekkoon, maison de repos la nekkoon. Dafa soxla woon repos rek, parce que tey ñi nekk prison xam nañ leen, ñi nekk prison, ñi nga xam ne seen yaay yi juruñu nit, ñun xam nañ leen. Te ñooñu nag ñoo nekk ci prison bi tey jii nii di lekk ci jagaan yi, sonn. Bu ñu feebaree, Ay médicaments yu bon lañ leen di jox, ay Dafalgan wala ay Efferalgan lañ leen di jox ñu naan pour mën a xixi. Xam nga, balaa ñu leen di mën a yóbbu pavillon spécial sax, dañuy waaj a dee, te bu ñu demee foofu kenn dootu leen mën a sauver. Ñoo tax ñuy wax. Li ma wax nag ne Ablaye Wade mérité wul sax ñu tuddee ko waañ, waañ sax mérité wul ko, une cuisine, Ablaye Wade mérité wul sax ñu tuddee ko ko, parce que pour man ki ñuy tuddee dara day fekk nga nekk nit koo xamante ni maanaam da nga jub, jubal, def loo xamante ni maanaam dara taxew la, dara taxew la. C'est vrai, c'est très rare, dara taxew la, c'est très rare, mais Ablaye Wade mérité wul sax ñu tuddee ko waañ, ndax lu mu fi def y a même pas 10 ans mu ngi nii tege, te ñun ñëpp xam nañ lu mu fi def. Am na ñoo xamante ni tey jii seen yax sax seddagul. May wax Macky Sall di réconcilier ba koy tuddee ay di ko tuddee ay kii, ay stade. Ablaye Wade mérité wul sax ñu tuddee ko waañ. Je précise bien mes pensées, Ablaye Wade mérité wul ñu tuddee ko waañ. Foofu nag laay jaaree dem ci Ahmed Aïdara ak nu mu tudd, Aliou Sall. Aliou Sall, il est dans son rôle maintenant. Fu nekk, c'est un opposant, il faut que tamit mu brandir les forces, brandir li nga xam ne moom rek moo ko dese, mooy yuuxu. Xam nga, comme li Wolof Njaay di wax rek, gémmiñ moom bu fekkee dafa toj mënatul wax jàmm, te loolu moom moo ko dal instant bi. Xam nga, xeeb na Ahmed Aïdara nag si question maanaam gestion wala affaire yooyu, mais Sénégal moom ñëpp xam nañ ne ku nekk mën nga gérer maire yi, ku nekk mën nga gérer, parce que Macky Sall laa ngi nii, Macky Sall la ngi nii, géologue la xaw ma nu mu tudd, mu ngi nii di gérer Sénégal. Affaire bi du dara, c'est juste que da ngay am ay compétences, am ay nu mu tudd, ay conseillers, ay ministres, ñëpp sot affaire bi jàpp ci. Mais dirigeant, Yàlla moo koy def ci nit. Être un dirigeant, être un responsable, Yàlla moo la koy def. Te bu la ko defee tamit, nga xam ne waxuma ko moo la koy def en question de fatalité wala affaire yooyu, c'est juste que être responsable dafay nekk loo xamante ni maanaam si nit ki la, si nit ki la, parce que di nga mën a diriger, di nga nekk leader. Loolu moom c'est inné à la personne, kenn du ko dindi en fait. Mais li may wax rek, ma am na loo xam tamit di déplorer naa ko si Ahmed Aïdara, le fait que keroog bi ma gisee si vidéo bi, man dama koy wax chaque jour, man du ma nit koo xamante ni nii damay gis ay fen naan dëgg la, man du ma ci taxaw. Gis naa ko mu ne nañ yàq vote bi, j'ai bien entendu, te loolu d'accord ma ci, d'accord ma ci, parce que loolu du yoon. Nous sommes dans un pays de démocratie. Am na loo xamante ni même bu fekkee amoo majorité, tu peux gérer, parce que si tu as les bonnes idées, nit ñi faw ñu fekk si la. Bu fekkee nag dañ lay jéem a ndëx sëral, ndëx tegal ndëng sërëx, xam nga, loo wax ñu ne baaxul, loo wax ñu ne baaxul, loolu j'en doute fort, parce que tey bu fekkee da nga am ay idées yoo xamante ni idée pertinente la, loo xamante ni tey day yóbbu Géejawaay ci kanam, amul benn conseiller bu ciy bañ, ak même bu ñu nekkee ci pouvoir wala bu ñu nekkee ci bokkoo leen camp wala affaire yooyu, mais si toutefois que c'est l'intérêt, gars yi nañ si ànd. Loolu daal laa jàpp. Mais si toutefois jàppuñ nag, mais bu boobaa tu as le droit nga génn nga wax ak population bi, parce que léegi li gën a grave mooy rajo am na, télé am na, lépp am na, support am na. Donc du coup, pour parler avec la population, c'est très facile. Ñoom bu ñu bañee, yow mën nga génn nga wax ak sa population, ne leen kat man lii laa fi bëgg a def, faites du bruit, gars yi génn tàngal, xam nga, def marche, def sitting. Bu boobaa dinañ xam ne loolu noonu mooy yoon, parce que tous les moyens sont bons pour développer un pays. Seulement que avec maanaam avec le recul, di nga xam ne nit ñi am na foo xamante ni bu ñu fa tolloo dañuy sës, te bu ñu sësee yow sa bopp yaay yàqule. Xam nga, moom mu ngi ñëw pour jéem la yàqal, naan laan ay question de conseiller wala affaire yooyu, du ma toog ak yow simple waxkat wala affaire yooyu noonu. Laisse-le parler, parce que nit ku nekk tey jii jiiñ nga ko fi sàcc tamit, jiiñ nga ko fi sàcc. Xam nga, te nit ki moom boo ko jiiñee sàcc moom, attends-toi mu wax la lu nekk. Xam nga, lépp mën na la koo wax. Yow, attends-toi à tout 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 tout. Man daal li may wax Ahmed Aïdara rek mooy bul bañ am ay conseillers yoo xamante ni c'est de l'autre camp, parce que nit tey jii ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Yewwi Askan bi, nekk Pastef, ñun tey jii bu ñu demoon ba Ousmane Sonko jël réew mi, incha Allah, ni ñuy ñaan la, mais dañuy wax naan ak sunu aqulaay taala, même bu fekkee ne jël na ko sax, parlement bi na équilibré, na am na ñoo xamante ne nii au moins, même bu nekkul na nekk sax 49% en fait, wala 51 49%, nga xam ne dina xaw a am équilibre entre opposition ak pouvoir, parce que bu boobaa même bu fekkee ne sax day compter sur une voix, gars yi dinañ mën a comprendre que ne man kat sama décision ja dina jaar dara. Xam nga, bu boobaa nit ñi tamit dootuñu nekk ay tamit ay béni oui oui. C'est pas parce que damay nekk Pastef que Ousmane Sonko lu mu décider dama ciy ànd. C'est pas parce que damay nekk APR que Macky Sall lu mu décider dama ciy ànd.
Mais c'est juste que su may nekk ci parti, damay am sama libre arbitre, nga xam ne lii man maa ko moomal suma bopp, man maay décider suma bopp. C'est pas une personne mooy ñëw naan man defal lii wala waxal lii, ma koy topp, parce que loolu baaxul. Parce que il faut pas suivre une personne parce que seulement da nga koy topp pour ses beaux yeux wala quoi que ce soit. Nit bu fekkee da ngay ànd ak ay nit, da ngay ànd ak nit parce que da nga am say conviction personnelle yoo xamante nii moom ngay doxal, da ngeen di bokk ay idée. Mais si toutefois que nit ki bokkoo leen idée, bokkoo leen gis-gis, mu bëgg la forcer ay gis-gisam, mais teg ko fii nga nekkal sa idée baaxul, dem jël idée ki baax. Il faut que ñu jël, comme ni ñuy wax rek, Sénégal fës, teg Sénégal ci kanam. Bu ñu koy doxal nag ay idée la. May wax encore une fois, ñun suñu jeunesse bi war nañ leen xoolaat, parce que li ma gis démb ñaaw na trop. Le fait que Macky Sall woote na rek, ñu fàtte lépp, fàtte suñuy problème. Di nga dégg sax ñu naan Macky Sall dañuy booleeg yow, gis nañ dañuy jéem a jaxaseeg yow, yow def nga fi lu nekk wala affaire yooyu noonu. Mais loolu Macky Sall di def, c'est notre argent. Te tey jii damay wax gars yi ne Macky Sall lu mu bu fekkee defar na 100, ñoom ñi mu àndal lekk nañ 1500. Donc il faut que les gens se réveillent, parce que tey jii c'est pas parce que ne xamoo dara rek bu la nit ñi di yee nga ne xamuñu dara. Te Sénégal moo neexul waxee, parce que da ngay xam lépp di expliquer nit ñi, mais dañ naan yow la ñuy jàppee dof. Comme li ñuy wax rek, yeewu foo xamante ni ñëpp dañu gumb, boo fa yeewoo tamit da ngay sonal sa bopp rek, xam nga. Donc du coup maa ngi ziar gars yi bu baax, di leen wax ne leen Ablaye Wade mérité wul sax ñu tuddee ko, man maa ko wax man personnellement, Ablaye Wade mérité wul sax ñu tuddee ko waañ, une cuisine, mérité ko, parce que rey na fi ay nit, def fi lu nekk pour seulement avoir un troisième mandat. Gars yi jëlee ko fi. Bu ñuy tànn nit, nañ koy tànn par éthique, nañ koy tànn parce que tamit am na lu jaar-jaar bu baax, pas jaar-jaar bu bon. Ndax Ablaye Wade jaar-jaar bu mu jaar-jaar, ñun ñëpp mën nañ see jaar. Parce que tey jii tu confisques tout seulement pour ton bien-être personnel. Tey nag mu ngi nii, Yàlla mayewul, dafa abale. Yaa ngi nii toog, ñun ñi ñëpp dañuy dem, dañuy toll ci âge boobu, peut-être sax duñu fa àgg, mais dañ lay ñaanal gudd fan, mais nag mérité woo ko. Du coup sama gars yi, jaajëf, maa leen bàyyi beneen.